Jërëjëf président Boubacar, ñoo ngi lay gërëm bu baax, di la sargal, di la wax ne bisu tey bii day bis bu am solo la, bis la boo xam ne histoire dina ko retenir ci politique gu Sénégal. Man mii di wax ak yéen day, ku yàgg a ñaan bis bi am ci at yii ñu weesu. Li tax ma def ko nag, li tax ma ko doon ñaan mooy fekkee lu bari, comme ni ko président Boubacar waxee, ñi war a ànd rek ñoo war a ànd. Kii day koo xam ne ku ko am, jàpp naa ni boo tëddee di nga nelaw. Booy ànd ak nit, sooy ànd ak nit, da ngay ànd ak koo xam ne yow doo gestu di xalaat naan dina la jam paaka ci ginnaaw wala déet. Da ngay ànd ak ku wóor, da ngay ànd ak ku am dignité, waaye da ngay ànd ak it koo xam ne dina la mën a jàppale bu génnee xam-xam bu waree jot. Duma fi nekk di wax naan Boubacar am na xam-xam de. Sénégal gépp xam nañ, Afrique gépp xam nañ ni Boubacar ku am xam-xam la. Duma fi nekk di wax naan Boubacar ku bëgg réewam la. Boubacar bu doon boppam rek moo ko ñor, yaakaar naa ne du def politique. Ku mel noonu nag, ku ko am, xamal ni napp nga jën wu rëy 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 rëy. Boubacar, dañ lay gërëm ci sa taxawaay, dañ lay gërëm ci ni nga yàggee gunge président Ousmane Sonko. Wax nga dëgg, 2017 ba léegi, loolu du lu ndaw, ça fait 7 ans ñu bokk convergence de vue. Lépp loo xam ne lu war a jëmale réew mi kanam la, ñoo ko bokk ci gis-gis. 2019 rek laa leen di fàttali, wax na ci tuuti moom, waaye li mu leen waxul mooy ñi joxoon Ousmane Sonko kàddu ne ko bu ñu amul parrainage yow la ñuy jàppale, du fi jeex. Tey jii ñoom ñoo yore rajo yeeg télé yi di yuuxoo ko wax rek. Boubacar a été quasiment le seul à avoir respecté cette promesse, le seul. Moom moo taxaw ne Ousmane, bu ma jàllul parrainage, bu soobee Yàlla yow laay jàppale ci élection présidentielle, yow boo jàllee. Waaw, loolu nag mënuñoo bett, ndaxte nit boo bokkee ak moom gis-gis, yéen a ngeen bokk jëmu, faw ngeen ànd. Looloo tax lui, il a tenu à respecter cette promesse. Ba 2019, il a joué un rôle extrêmement important dans cette campagne. Maa ngi fàttaliku débat yu rëy ya mu daan def, ba muy wax ak waa ji naan ko damay bañ nga juum, El Hadj Kassé, pour ne pas le citer, El Hadj, damay bañ nga juum, yaa ngi juum. Donc pour vous dire simplement que voilà un homme de valeur, un homme boo xam ne ku sañoon am ko sa wet. Man dey, ba may gisee conférence de presse bi ñu annoncé ko, Yàlla xam ne ni bég naa mbégte loo xam ne gëj naa koo bég. Xëy na le 24 mars 2024 laa ko gëj a béggee. Sama xol moo sedd, ndax jarul sax may wax avant élection yi jéego yu ñu dox pour ànd ak Boubacar mii. Lu ne def naa ko man personnellement, ndax damaa xam valeur am. Nit ki boo xamee valeur am, su fekkente ni yow njub dong moo la tax a jóg ak sa réew jëm kanam kese moo la tax a jóg, di nga xar sa tànku tubéy pour ànd ak moom. Ndokk Yàlla bi Yàlla tëralee mbir mi tey jii muy un jour historique, taarixu Sénégal dina ko téye, dina jàpp ne bis ni ki tey Boubacar dina dugal loxoom ci lii nga xam ni moom la ñuy sumb au lendemain du 17 novembre 2024. Ñun Sénégalais yi, li ñu bëgg mooy Boubacar, te nga jàppale ñu ci bu baax a baax, croissance ruusitu mburu bu mu amati. Li ñu bëgg mooy une véritable croissance, parce que nag mënuñoo yore le continent le plus riche du monde ba pare di abriter les populations les plus pauvres du monde. Kii am na xam-xamu nu mu mën a génnee ndóolu Sénégal ci di génnee Sénégal ci ndóol ba pare ñu teg ko ci ay raay. Boubacar, wax nga ko, Àddina moo demee noonu. Nit da ngay ànd ak moom, yenn saa yi ngeen am divergence, yenn saa yi ngeen daje, yenn saa yi tamit ngeen ku ne jël sa chemin, waaye toujours ngeen bokk même gis-gis. Waaye li ma wóor ba wóor de mooy président Ousmane Sonko, di président suñu parti, jox defal na ma ay secret yoo xam ne dinaa la ko déey ci kanam, yim ma mës a defal maak moom suñu waxtaan. Loolu gën naa tax ma jàpp la. Li gën a tax ma jàpp la mooy fi la président Ousmane Sonko teg. Président Ousmane Sonko, la nga ko defal 2019, loolu yegg na ci xolam ba nga xam ne wóor na ma ni bu jëloon nguur gi 2019, xam naa ni doo sori premier ministre. Loolu moom wóor na ma. Du ma wax nag exactement li ñu waxante maag moom. Kon président Boubacar, dama lay gërëm di la sant encore une fois, di gërëm sama secrétaire général mi nga xam ne du tàyyi du sonn, guddeeg bëccëg mi ngi ci xeex bi. Ñëpp gis, yéen waa presse bi yéen a ko njëkk gën a xam, ndax xeex bu rëy bi mu xeex en 2024, mu yore parti bi nag moment bi nga xam ne président Bassirou Diomaye nekk ci xat-xat, moom mii mu yore ko yore bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, jooyuñu woon secrétaire général. Ñi ngi koy gërëm bu baax, di gërëm nag mbooleem responsable Tabax Construire. Président nag, crème nag nga yore. Ah oui, bi nga ma présenté les membres de ton parti, ah, j'ai compris pourquoi ngeen am dayo bii ci wàllu politique fii ci Sénégal. Ku gis monsieur Sy, gis sama xarit secrétaire général mii, gis ñii fi nekk ci ginnaaw, xam ni parti bi du parti bu ndaw, parti bu mag a mag a mag ngeen am. Benn parti ëpp leen solo ci réew mi. Kon boog ñun bu ñu amee allié yu mel ni yéen, suñu xel dana gën a dalate encore, te gëm nañu ne au lendemain du 17 novembre 2024, Sénégal dina jël weneen yoon, yoon woo xam ne Afrique yépp dinañ ñu ràññee, ndax Sénégal dina nekk ci rail du développement. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Bachir, ana Bachir?
Président, may ma une minute. Ay, may ma.
Ana Bachir, Bachir.
Monsieur Sarré.
Oui.
Monsieur Sarré.
Monsieur le ministre.
Bon, salaamaaleykum mbooloo mi.
Sarré.
Monsieur Sarré dafa am ci lu mu wax léegi loo xam ni dama ci bëgg a apporter sama contribution. Man Samba Diagne laa tudd, man maay responsable charge de Dakar. Monsieur Sarré mii dama bokk ak moom benn groupe bu WhatsApp waa Pastef nekk, ay cadre Pastef yépp ci nekk. Groupe bi ci opposition lañ nekkoon ak waa Pastef. Ma nekk ak ñoom di xuloo ak ñoom guddi ak bëccëg ak Boubacar Camara bii. Kii am dëj, man nag ma jiite délégation Pastef fi dem jaale ji ko këram ci boor yi. Man ak ñoom Pape Sadio Thiam. Ma ne ko man mii de maay représenté Boubacar Camara, mu ne moom rek la ñuy wër, mooy sama xarit, moo ñu doy. Yàlla na nu Yàlla boole, Yàlla na nu Yàlla dajale. Moo tax tey lii nga wax, man bañ koy wax ci sa biir salle boobu ak seen pouvoir amagul.
Absolument, absolument.
Ba nga koy wax kenn jëlagul pouvoir.
Dëgg la, dëgg.
Sa biir salle fii à côté maa nekk Pape Sadio ak groupe.
Dëgg la, dëgg la.
Man la, man de bokk mu Pastef, waaye maa dem maag Boubacar la Yàlla nga ne Yàlla na nu Yàlla dajale. Kon jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Moustapha Boubacar, Moustapha Ngom.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, monsieur le ministre, pour vos témoignages.
Merci.
Alors, très rapidement, on va terminer la liste des journalistes yu inscrits pour poser ay questions.
C'est bon.
Zeyna Bamba.